Dajale jox la pouvoir, pouvoir boobu ku la neex tëj, ku la neex nga jàpp ak num la neexee. Xam ngeen ne li Macky Sall di def du dëgg guddi, du dëgg bëccëg. Nañ ko ko wax ca kaw, billaahi suñ ko ko waxul dañ ko rëccu. Maa waxoon 5 at, maa ko tekki. Sénégalais yi lu leen neex xam naa leen, gëmuñu dara, il faut que ñu weddi ko. Lépp lu mu waxoon teppi na ko. Maa waxoon ne constitution bi kenn dëttu ko laal. Indiwaat beneen constitution boo xam ne delluwuñ ci référendum, delluwuñu fenn lu mooy assemblée boo xam ne am nga fa majorité, loo bëgg mu defal la. Li Macky Sall di def munkar la. Moo waxoon 5 at, wax ko ca France, wax ko fu nekk, mu ne mujj gi mu ne constitution bi mayuma ko, te boobu nga xamoon ne constitution bi mayu la ko. Xam nga lii mooy waxu caaxaan dëgg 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 ak yëpp sénégalais yi. Taxaw constitution yow yaa ne woon kenn du ko laal. Keroog man ak moom ñoo taxaw ci kanam place d'Indépendance ak Moustapha Niass ak Tanor ca suba ba le 23 juin, man maa fa njëkk, man ak ñëpp ñu taxawandal ñoom ne leen lii du fi am. Taxaw di ci xeex suba ba ngoon, nga taxawaat tey ne danaa tripoter loolu nga xam ne mooy constitution. Kon daf ñoo yeb. Lii moo taxoon ñu jëlee fi Abdoulaye Wade, mooy taxawoon ne danaa defaat constitution bi noo xam ne sama doom dana mun a toog, ñu bañal ko ko ba tëdd ci suuf.
Pataaral gi nga xamante ni jamono ji kilifa yépp ñu ngi ko def métti loolu kile di Sidy Lamine Niass, ndax gis na ni xëy na yenn ñuy defal kër diine yi la ñu jëndee seeni muut ba tax kenn nangu ci yëy yàb bi, waaye nee na dëgg kese ak ngëm ñoom ñoo mun loolu.
Waaye ñépp a ngi noppi boo waxee ñu ne lim def ci kër sëriñ si, jumaa yi, kër yi, waaye billaahi na daaj ji mboolem jumaa yi kër yi te bàyyee ñu gëm Yàlla, bàyyee ñu wax dëgg. Ana lan mooy tabax? Ana lan mooy tabax? Ana lan mooy infrastructure boo xamee ne kii lu mu wax suba ba ngoon su ñëwee jaar faneen? Dama ne billaahi wallahi ku ci noppi da nga am lanteeg sa borom, da nga am lanteeg ñoñ réew mi. Xeeb nañ niti diine yi ci seen noppi, xeeb nañu ñépp ci seen noppi. Réew mi yépp nag ñi daan yëngatu di génn di manifester, léegi lépp a ngi ne tekk, ñépp a ngi ne tekk. Ak jom mi jaru ko, leneen jamu jaru ko. La nga daan gis du dëgg, boo ko gisaatee nekkul dëgg, ne lu nekkul dëgg laay xeex. Waaye xeexu moon Ablaye Wade, xeexu moon Abdou Diouf, xeexu moon keneen, àndu moon ak Macky, ñàkkuma ànd ak keneen. Waaye nag loo xam ne lu watt lu ne dang la, maa ko wax, maa waxoon wàqet muy benn. Constitution bi danaa ko dajji, la ca nekkoon ma def leneen muy ñaar. Danaa jël ku mel ni Khalifa Sall ma jàpp ko pour des raisons politiques muy ñett. Réew mi ñu ngi noppi, ñu ngi def lu nekk, waaye xam nañ lu dul dëgg de. Sama doom bu ndaw léegi bi ñuy waxtaan ba mu yàgg rek mu ne Macky Sall biñ ko jàppee de pour dégager benn adversaire pour toog. Xale bu ndaw de, xale bi gën a tuuti, wallahi ab xale bu innocent moo ko doon wax léegi bi nga xam ne ni maa ngi ñëw. Ma ne ah, lii de weesu na dëgg.